Paa bu dee ni yow nga war a dem di jaamu ji Yàlla, defoo ko, toog fi di saaga, di xastante. Comprendre nga? Yow daa mel ni correction bi dugul de. Yàlla xam na loolu. Yow dañ la war a jox correction boo xam ne bilaay boo gën a génnatee doo talati wax. Nga wax ngay menacé aate di duul, yaa ngi noonu di fenante. Waaw, baax na. Police, Moustapha Diakhaté mi ngi noonu di duulati. Bii paa boo leen ko jàppee, jox leen ko correction boo xam ne bu génnaatee yoonu jàkka ji lay tal. Mooy loolu noonu, dootu talati di xastante di duul. Voilà, ki joxul askan bi cër. Voilà.
Àdduna àddunaa ngi nii de, billaahi. Sénégal gi yëpp, ñëpp bëgg a am doom ju mel ni Fallou, mais doom ju mel ni kii ci kaw kenn bëggu ko. Sëriñ si ñëpp a bëgg ku mel ni kii Fallou, ñëpp a bëgg a jur doom ju mel ni Fallou mi, ñëpp a koy ñaanal, mais lu mel nii kenn bëggu koo jur. Mag moo xam ni réew nga, xamadi nga, doo wax waxi nit. Ah, li ma gën a naqari di def communiqué di wax waxi ay dossier ak booy. Non, sa waay c'est tët tët. Xoolal ma rek xale bii, koo wax mu naan laan Fallou dafa baax, nañ ko yërëm, dem ba nit jëlal ko avocat di ko fayal. Li ma naqari nag mooy avocat bi ñu ko jëlal, ndax avocat bi ñu ko jëlal tamit day dem ba projet ba nekk fa naan Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolu it risque la, erreur bu rëy lañ def foofu. Fallou bañ koy wutal avocat waruñu ko woon a jox maître El Hadji Diouf, ndax maître El Hadji Diouf ay rabam dañoo dëpp jëm ci Sonko, lu muy wax Sonko lay wax, te Fallou problème am du problème mu Sonko. Waaw, mais kii moom amul kenn ku koy ñaanal. Waaw, tey jii boo tegoon kii nii, ñëw leen ngeen wax yéen aca commentaire le ñaar ñi kan kan ngeen ci gën a bëgg mu doon seen doom, ñaar ñi, ki ci kaw ak ki ci suuf. Ñoom ñaar ñëpp nag Mouhamed lañ tudd de, mais xale bii xale bu ndaw la, mais àdduna ñëpp ko bëgg ndax yar ak teggi na ma ko mbaaxam. Mais mag mi, yow mag mi ku ko kii kenn bëgg ko.
Salaamaaleykum patriote, maa ngi di bëgg di leen ziare. Mais paa bi doyalul de, Moustapha Diakhaté mii doyalul kaso. Xam nga tax doyalul kaso? Parce que këram dañ koo yoroon, dañ ko yoroon këram ci ginnaawam, moom Abdou Karim ñoo yem. Voilà, bu ñu nekkee kaso, xoolal, dañuy am jàmm, dañuy am tranquille, duñu am benn pression, duñu am benn pression ci life bi. Léegi lépp dañ leen ko yoral seen kër, da leen gaa leen la yërëm, di leen yoral lépp. Mais instant bi comme génn na léegi, ñi ko doon jàppale di ko jox, di ko may, muy fay location am, di fay courant, di fay ndoxam ak yooyu noonu, di joxe dépense ci këram, di ko yóbbul ay dund, ay ceeb ak dawlin. Léegi nag gars yi loolu comme génn na, gars yi dañ koy dagg. Léegi nag bu ñu ko daggee loolu da koy metti, te loolu bu tax bi muy toog fii du am xaalis. Xam nga moo tax muy yëngalaat affaire yi nii, maanaam pour indiwaat coow, saagawaat, wax wax yu bon, gars yi yóbbuwaat ko foofu mu nekkaat ci jàmm. Waaw, loolu rek moo koy may jàmm kese, amul leneen. Waaw.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Tey nag damay wax ci journaliste yi nga xamante ni dafa mel ni la ñu jàppoon ba léegi bawuñu ko, jógagu leen si nag. Foogoon nan ni bu ñu jógee ci élection présidentielle yi, jóge ci élection législative yi, da ngeen gëm dogalub Yàlla te xam ni li fi nekk sénégalais yee leen fi teg, surtout ndaw yooyu ngeen di wax. Ndaw yooyu ñoo génn fajar teel xeex ci mbedd mi, ndaw yooyu ñoo génn naaj bu tàng xeex ci mbedd mi, ndaw yooyu tey ñoo dem ci urne yi woote ngir kan? Sonko ak Jomaay diriger suñu réew. Ba léegi ngeen am problème mu désiré loolu. Ba léegi yéen journalistes yi am ngeen problème ngir nettali jaloore jooju nga xam ne ndaw yi def nañ ko. Ah, léegi tey ndaw yooyu ñoo dellu si waat ngir état bi signé benn convention boo xamante ni daf koy permettre ay ndaw yi nga xamante ni bëgg nañu liggéey, ñu dem ba Europe wala Asie, ñu liggéey fa ngir lu dolli seen doole. Yéen ngeen ni loolu du fi amee, ndaw yi dañu gedd seen réew. Yéen non, yéen du ma wax sax lii, c'est parce que bu ma ko waxee amaana ñiy déglu dana bari te mën nañ ma si xeeb. Waaye li ma leen di wax rek mooy dama bëgg ngeen xam ne ndaw ya doon def loolu démb ñooy defaat lii tey. Ndaw yooyu ñoom ñoo gëm Ousmane Sonko ak Jomaay. État bi lii mu ñu tracé ngir ñu dem ñun ñu liggéey, danañ ko def ngir tedd, ngir teral suñu njaboot. Yéen ñi nga xam yéen journaliste, yéen a xëy tey di mbel-mbeli si rajo yeeg télé yi ak si journaux yi. Yéen ku si tukkiwul sa baay tukki na, ku si tukkiwul sa yaay tukki na, wala sa maam wala sa mbokk, yor seen kër, yor seenu njaboot. Lan moo tax tey ndaw yooyu ngeen bëgg leen a soxore, ñoom ñu tukki ngir mën a tekki? Ah, yéen da ngeen a jàpp ni yéen daal, c'est-à-dire que yéen war ngeen toog ngeen xoolaat ndax ay journal ngeen, ay journaliste ngeen wala lu ngeen doon. Man bu ma dee dégg seeni kàddu, dama naan est-ce que ñii jàng nañ métier mi? C'est parce que yéen li ngeen di wax, sénégalais yi dañ ko dépassé. Ñun ñi ngeen di waxal, ñun dañu dépassé niveau bi ngeen toll. Yéen niveau diabolisé yooyu ngeen nekk, sénégalais yi weesu nañ ko. Léegi xam nga fu ñu toll?
Jub, jubal, jubbant, li ñuy wax na nekk dëgg boo bëggee mu dugg suñu nopp. Li nga ñuy wax na nekk dëgg boo bëggee ñu jariñoo ko. Mais gis nga ay fen, lii rek moo si topp, mooy nga wax ba pare ñu xëy weddi la, ne la dangaa fen. Kon yéen dama bëgg rek ngeen am jom, tuuti jom. Bu dee am musu leen ko am sax, mais ngeen jéem ko, jéem leen ko te gëm, nangu ndogalu Yàlla suñu borom, te xam ne lii ngeen di wax mënul décourager loo benn ndaw. Au contraire, ndaw yi ñoo dem tey di rang pour am ticket bu leen mën a yóbbu. Yàlla na leen ko Yàlla defal, mbooleem ñi nga xamante ni bëgg nañ ko ngir jàpp ni loolu leen mën a réussir, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Yéen nag, yéen ñi chaque jour ngeen xëy si ambassade yi, yéen journalistes yi, chaque jour ngir bëgg a tukki bari na si. Kon lan la, lan mooy problème bi?
Abdou Karim Gueye, Abdou Karim, nit day wax dëgg. Sonko ba koy nit ñi di xam, c'était en 2015 ba muy génnee livre Solution ak di taxaw à l'Assemblée nationale di wax naan les Sénégalais vont souffrir. Boobu ndax Adji Sarr daa xewagum bañ koy wax ne ko salafiste la, bëggul sëriñ si. Loolu kañ la woon? Bay Imam Ndaw di génn naan kii nii tey musuma ko teg bët, mais kii nii tey ku ko jox Sénégal tey sant mu defar Sénégal. Yow instant yaa ngi ci wetu Imam Ndaw di défendre Imam Ndaw. Loolu c'était en quelle année? Loolu dañoo xam moom Adji Sarr. Beneen bi ci des mooy dégg naa nga ne séparation du pouvoir amul, naan Ousmane Sonko warta dem ba Agnam di wax naan Farba Ngom xaw ma la ne bi mooy sa dernière élection. Pourquoi pas? Bi li fi Barthélémy Dias di wax, yow fan nga nekkoon ci élection yi? Te beneen bi ci des mooy yow mii ci ñi toogoon fii naan Farba Ngom dafa yëpp nit ñi, géwélu président naka lay doo ay amee ay milliards. Yow yaa ko fi waxoon, tey nga taxaw di ko défendre. Beneen bi ci des, yaa ngi naan ay ceeb ak diwlin ay dafa seer. Yow ban Sénégal ngay dund kon? Yow ban Sénégal ngay dund? Abdou Karim, nekkal nit te bañ. Yow da ngaa xeex benn affaire ba mu toog ba pare nga wëlbati ko di xeexaat loolu, kenn xamatul li ngay xeex.
Ñaareel ba mooy Abdou, am na lu ma fàtte woon moo tax ma dellusi waat. Abdou, ñi doon dem Bawos, ñi mus a dem Bawos nan génn. Bu dee mus ñoo fay xaalis ngeen yóbbu leen Bawos Espagne. Abdou, ñi leen nab te naboo leen, nabuñu leen, da ngeen leen doon yóbbu. Jeeg ju ndaw ji, jànq ju ndaw ji, wer a jekke ki, da ngeen leen doon yóbbu, ñoom ngeen doon yóbbu. Ak di laaj nit ñi fan ngeen bokk, APR ngeen bokk wala fan ngeen bokk wala département bi ngeen bokk, kan ngeen di jàppale. Noonu ngeen doon yóbboo nit ñi. War ngaa noppi, ngay mel ni ginaar gu tawte, cuuju ginaar gu tawte bu ndeyam gedd période nawet. Abdou, noppil. Abdou, baala la dund nga noppi. 12 ans yaa ngi wax ciy fen, mayeti ñu jàmm. Nga mel ni ginaaru sedd, may ñu jàmm. Mënul leen salteel li xale yi li nu xool ba fal ñii, mënoo leen koo salteel, mënoo leen ñoo déstabiliser. Non, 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 arrêté. Ñun dañoo am lu ñu gëm, dañoo am lu ñu gis, moo tax ñu topp ñii. Tey lañ leen gën a topp. Sa wax ji bu taxee nga yaakaar ne perte na espoir, dee nga de. Amoo loo wax, dangay noppi, waxal lay mottali pour nga toll ni nit ñi, waaye doo toll ni nit ñi de. Dangay gën a wow ndax xol bi gën a wow. Suba boo yeewoo sa xol bi gën a wow, ngay gën a bëgg loo fabriqué, bëgg a taal réew mi, mënoo koo taal. Réew mi fay na pare te dootul tàkk ci ay fen. Ñi may fen bay bëgg a dee, ñi may wax lu dul dëgg. Nit ñi dañuy yeewu sax di énervé, ngeen di nit ñi dañuy yeewu war a ndékki sax, ngeen leen di énervé ba duñu ndékki. Abdou, noppil. Bawos dafa am ay ati ati at ku sell kee ñëw mu tëb siiw ndax bëggul lu lëndëm, lu leer la bëgg.
Yàgg naa leen wax ni Amadou Ba du nit ku baax. Xoolal coowal Farba Ngom bi, nu polémique bi bëre ak ñu wax ji bëre. Tey lañuy convoqué Farba à 9h. Amadou Ba ba léegi yéeyu ci yebbu ci. Te Farba jiwu la loolu. Campagne électorale bii passé, Farba de la finance xaalisam ak i otam. Siège APR bu ñu la ko tëjalee, Farba moo jël engagement tëjil la siège APR pour nga mun a dem jëli say affaire, mun a campagne sa campagne bu normal. Ba léegi laa la wax, Amadou Ba yéeyu ci yebbu ci. Pourtant barke Demba Ndiaye bu ñu jàppee fee Bah Diakhaté, Amadou Ba da nga ciy wax. Mais coowal Farba ba dëgg nii, te Farba guddil na la, bëccëgal na la, Farba demal na la fu ne, du ay sëriñ sa diggante ak Macky Sall. Farba di defar, di def lu nekk. Amadou Ba ba léegi munoo saa taxaw nga nakkarlu wala ñaawlu. Levée immunité parlementaire Farba Ngom jot à Assemblée nationale, opposition bi ñëpp génn mbir la, yow nga nekk ci biir toog foofu, Amadou Ba toog ci biir. Amadou Ba warkat la, nit ku dangereux la, te warkat bu mag la mooy Amadou Ba. Amadou Ba du nit ku baax, yàgg naa leen ko wax. Coowal Farba Ngom bii ñëpp a ci wax, mais Amadou Ba ba léegi déggoo ko. Amadou Ba, boo jàppee ni sa bis du ñëw, yaa ngi nax sa bopp, parce que président Ousmane Sonko bu mu njëkkee génn fi dafa wax ni Amadou Ba Ak Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, da ngeen falsifier ay chiffres. Te yow bul fàtte ni nekkoon fi ministre finance. Boo jàppee ne sa président ñëw, yow ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen a ngi nax seen bopp. Farba Ngom jiwul leen li, surtout yow Amadou Ba. Campagne bi bu la ñëpp bawee, APR ñëpp bu ñu la béddee, Farba moo na nangu ànd ak yow tingoom la. Je n'ai rien à voir avec Farba Ngom. Ñëpp xam nañ sama diggante ak Farba, mais damaa taxaw def seetlu Amadou Ba mooy kan. Dama doon jàngat Amadou Ba, mais Amadou Ba nit ku dangereux la. Farba Ngom jiw la lii. Même su dee da ngay def affaire de politique politicien sax, waroon ngaa génn au moins tuuti nga nakar wala ñaawlu. Yow yaa gën a xam xel ni ñëpp opposant milliardaire bu ñu koy wax, yow lañ koy wax. Sa bis dina ñëw. Thérèse Faye moom, boo leen gisee Thérèse Faye waxu ci, Thérèse Faye mënul baal Farba Ngom parce que huitième vice président Assemblée nationale bu mu ko xañ. Loolu moo tax coowal Farba Ngom déggoo leen Thérèse Faye wax ci. Mais Amadou Ba nit ku dangereux la. Warkat nga, ñi nga àndaloon démb ak barki démb ñëpp bàyyi nga leen. Damaa toog def seetlu jàngat si Amadou Ba, mais Amadou Ba nit ku warkat la. Bu doon ne da ko bandum, Amadou Ba du bàyyi Farba Ngom. Farba lu mu la defal yëpp, Farba jiw la lii. Wax dëgg Yàlla, Farba jiw la lii. Nit ku yées mooy Amadou Ba. Yéen xam nga.
Wallahi gars yi dañoo tey te dal rek, mais ñoom ñëpp lañ waroon muureendoo seen malaanu kiiraay, parce que seen présence à l'Assemblée nationale amul njëriñ, musul am njëriñ. Ils ont toujours été là. Majorité ñoo ko mus di am durant li ñuy falu yëpp, li ñuy nekk ci boppu réew mi yëpp, majorité ñoo ko mus a am à l'Assemblée nationale. Ku ngeen ci mus a dégg muy ñaxtul Sénégalais yi? Ku ngeen ci mus a dégg muy wax lu neexul Macky Sall, kan la? Ñoom ñëpp ku ci ne xam na ne seen existence Macky Sall la taxoon. Kuy wax lu ko neex ngay wax, kuy def lu ko neex ngay def. Ils n'ont jamais représenté les Sénégalais dignement à l'Assemblée nationale. Musul am. Seen teewaay wala seen taxawaay Assemblée nationale, ban njëriñ lañu am la am jamono ji? Koo xam ne bi ngeen di ëpp Assemblée nationale, li ngeen seen nekkin foofa mooy di xeex ay Ousmane Sonko, di xeex ay diw, di xeex opposition bi, di xeex ñu leen saf. Au lieu que ngeen xeexal réew mi, ngeen di xeex nit ñi foofu à l'Assemblée nationale. Ay taasukat ak ay fecckat, tamakat ñoo fa nekkoon, nekk ci lu leen neex, lu neex Macky Sall. Bu Macky Sall ne wii ngeen ne wii, bu ne noo ngeen ne non, xalaatu leen sax ne askan wi existé nañ. Alors bu ngeen demee ba doon juróom wala juróom benn wala 10 à l'Assemblée nationale, ban njëriñ ngeen ñu mun a amal? Seen teewaay Assemblée nationale ut malaanu kiiraay la, du leneen. Malaanu kiiraay kese moo leen yóbbu à l'Assemblée nationale, mais du pour représenter askan wi. Amalu leen askan wi njëriñ, musu leen amal askan wi njëriñ. Mais nag malaanu kiiraay mënu leen ci génne. Dinañu sumi seen malaanu kiiraay benn par benn. Bu ma gaa yi toppoon sax, yépp lañuy mureendoo. Di ngeen génne xaalisu réew mi, alalu réew mi di ngeen ko génne. Wallahi azim, di ngeen ko génne. Je m'en fous nag ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi di def ay live, di jàppal tànk ay Demba ki Dipon. Kooku on s'en fout. Suñu yoon nekkul ci kuy jàppal ay, comment dire, say mbokku tànk. Say mbokk yor ay néegu xaalis, nga taxaw di ko jàppal tànk, loolu suñu yoon nekku ci. Wala neexee ngeen jàppal ko ndigg, on s'en fout. Xaalisu réew mi di ngeen ko génne, barki yonent Yàlla Muhammad, l'argent du pays di ngeen ko génne. Yéenay ñan? Yéenay ñan? Yéenay ñan ba sàcc suñu alalu réew, ñu ne dañ leen koy bàyyee wala dañuy maslaa ak yéen? Amul maslaa. Masla bu ko Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye defee ak yéen, ma xam ni jar motuñ liñ leen doon fu doye. Amul masla. Man mënuma dëkk jàmbat parce que dama am problème mu xaalis, dama am problème mu dund, dund gi cher na, faju amul. Boo demee ci fajukaay yi mu metti lool, njàng amul, secteur yépp di sooxe. Ay ponkal yoo xam ne duñ dara sàcc alalu réew mi, ñu bugg ko bàyyeek ñoom, naan dañuy négocier ka masla. Amul négociation.
Qu'ils sortent l'argent de ce pays. Amul nii, amul nële. Barki Nabil Moustapha, bu ñu génnewul wala bu ñu leen toppul ñu génne alalu réew mi, man je serai, man ma dem opposition, continuer di tëmbal ay xeer. Waaw, ma opposé wu leen Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, ma doon opposant taxaw di wax lu ne fii ci réew mi, parce que il n'est pas question que ay nit ñu di leen fal ñuy ëpp nit ñi njàng, ëpp nit ñi diplôme, dàquñ kenn tous. Kóolute tax ñu dënk leen alalu réew wala poste de responsabilité, ñuy roñ alalu réew ma di ko def ci seeni gafaka, di ko toje. Après ñu ne noo masla, bàyyi leen mu jàll. Loolu du am, incha Allah. Bu amee, ma xam ne motuñ woon liñ leen doon fale, ma xam ne war nañ ñu ñun. Barki Nabil Moustapha, bu ñu bàyyee lii mu jàll, ma xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou war nañ ñu. Billahi azim, teguwul ci dara tous. Ñuy bàyyi ay sàcc ñuy yóbbu alal réew mi, ay néegu xaalis ak ay camion xaalis. May wax ñu naan Ousmane Sonko, il a une pierre à la place du cœur, mais c'est faux. Ki yoroon xolu xeer fii ci réew mi, gis ngeen ko te xam ngeen ko bu baax, mooy ki ngeen daan jàppal tànk, lu mu def ngeen ne gongo. Ki nga xam ne il n'a absolument rien fait pour son fief, ki mun a am xolu toog 24 ans de pouvoir te Fatick gi mu dëkk defu fa tous taala wala kasira, kooku moo yor xelu xoor, xelu xeer. Bett ngeen ma trop sax, yéen waa APR. Wallahi azim, ni ngeen ma bette sax, xaw ma munuma leen ko wax. Yéen mun yéen a osé taxaw ne da ngeen di yëkkati ay kàddu. Non, c'est plus que grave. Yàlla baax na.